Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ñu ngi fi nga xamante ne nii moom mooy journée Mbewaan Production. Reenu Guy war a def grand combat bi moom ak Boylo. Reenu Guy tuus lu neex, Boylo tamit tuus lu neex, xel dal, amateur yëpp toog di seetaan. Lan nga ñu mën a wax tey?
Non, ba combat la. Fallou, combat bi combat bu neex lay doon. Ndax Reenu Guy, li ma wax fee moom laa lay dolliwaat. Reenu Guy dafa yor benn genre tàkk boo xamante ni bu booy bi fexee mu tàkk, mën na koo daan lu gaaw. Ndax Reenu Guy, saa yoo ko cokkaasee, buy ñëw alir lay ñëwee. Parce que àll lay ñëwee. Te mbër muy ñëwee àll moo gën a neex a daan. Mais boo xeexee ak moom doo dem. Mbër mee bu ko xamee rek day noppalu.
Ndeysaan.
Da koy appel cour a xaar ko. Ndax Reenu Guy ak Jacob Ba ak Alias Balde ñoo yem jàngoro. Soo leen cokkaasee rek dem nañ.
Kon
Waaw, koy cokkaas mu dem moo gën a neex a bëreel. Da nga ko naan rang di xaar mu fay si. Booy def demi flexionné, da nga koy tibb ba doyal.
Eh waay, kon mën nañoo ñot ne combat bi du yàgg.
Non, mën na yàgg, mën na bañ a yàgg. Ndax kii bu toppul li ma bu bëree ni ma la wax du yàgg. Na ko taf ku nga xool. Da ngay seet Reenu Guy ne day fayu far force.
Day ñëw.
Te daa war a xaar ba war a tàkk-tàkk.
Ndeysaan.
Mais du xaar ba war a tàkk pour moom, boo ko dóoree rek daa war a fayu.
Ndeysaan.
Te mbër muy bëree noonu nag di nga yàgg a juum. Mais ndaanaan la moom Reenu Guy.
Ñu gis tamit Siteu ak Modou Lo ñuy préparer le 24 novembre di combat royal. Siteu nag, ñu bëri am benn laaj bu ñuy laaj ci moom, muy maanaam boos bi nekk ci ginnaawam lan la, loolu lan la quoi, lan la en fait?
Non, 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 loolu teru koo bëree. Non, nit ak jàngoroom. Xoolal, nit day yor xoor bu ndaw, nga gis nit ku yor xoor bu mag. Mais xoolal loolu. Nit ñi noonu lañ demee. Kooku loolu teew koo def dara. Baar fixe sax mën na koy def. Baar bi muy nelaw nii mën na dem ba day am daar daar. Loxo bu yàggee liggéey wala muy xarmat, bu yàggee day daar. Xoolal fi téyër di daare fii la, parce que siso baa tax. Te pourtant boo ko xoolee ne lii koor la, te du koor, daar la. Mais xoolal, nit bu jàngoro méttiwu rek te mu koy bëri waale ba egg si fii, yéen a koy doog a gis. Mais Siteu lii yàgg na si moom. Mais nag lamb moo àgg foo xamante ne bala ngaa bëre léegi summeeku, ñu xool sa forme, xool sa taay, moo tax ngeen gis yu bëri. Mais man bi mu mosaan a tàkk fii dama ko daan xool, jéggi naa loolu.
Bëri bi lañu si mën a wax bëri bi.
Xoolal, damay wax, ah, xoolal njool mi ca bu commencé ndekki ñaari ndekki. Mais Siteu bu feesee doo dégg loolu. Mais feesagul.
Daa des.
Waaw.
War naa yokkaat.
Mën na fees mu suulu. Dootoo ko gis.
Coow li bëri loolu ci combat boobu noonu. Ñu ne dóor mu daanu mun naa am, quatre appuis mun naa am. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Loolu mbaxalu Saalum la, lu ne mën na saa am. Fallou, Fallou, gejj bu ko sa bañ a gis. Siteu mu ne màmm. Hop hop, bu xamul fi muy taxaw, mën nañ koo dóor mu dem fu ko neexul. Mais Modou Lo mu ne day forcer Siteu. Mën na koo appel gauche, indi droite bi, hop hop hop. Siteu ay bomb la yor. Mais yorul ay jam-jam. Mais bomb yi moom fii boo ko jëlee xam ne jël nga bomb bi. Waaw.
Tey jii boo yoroon Modou Lo di ko conseillé, lan nga koy conseillé?
Non.
Boo yoroon Siteu it, loo koy conseillé?
Xoolal, léppi mbër, léppi mbër laa la wax si làmb. Muudu amul loo ko si conseil.
Xarañ la.
Parce que xoolal bi mu jógee ak léegi rek si roi des arènes bi wane na fi beneen Modou Lo. Kon bii nii nii amul loo si corrigé.
Siteu.
Ni mu doon bëree rek lay bëree si. Siteu nag mu teel a ñeme sa waay bagaar ak moom. Parce que Siteu bu mu bañ kuwam dal. Parce que kuwam mën na dal am lu bëri. Mu seef ko. Pourquoi pas? Parce que Modou Lo boo ko dumawul doo ko daan. Kon teel koo ñeme duma ko. Teg sato yi. Xàcc xam ne jàmm gën a soxla. Ay ñoom lambaloog nee na dafa la ñuy añsee. Ne wëpp mu nga tax si kawam. Indi fi lu kenn amul. Parce que Balla Gaye bala koo daan day xaar rek arbitre soufflé rek mu dox si kawam. Balaa bagage yi tàkk mu daan ko. Mais mën na xool si kooku.
Ada Fass Lac de Guiers.
Non, loolu.
Ñu bàyyi la lambaloog nga tëjal ñu. Looy wax ci Mbewaan Ibra Diouf?
Loolu
Lan ngay wax ci borom bis bi tey, Mbewaan Ibra Diouf?
Non, jàmbaar la. Parce que tey jii xoolal li mu indi, Reeni Guy ak sawaay. Reeni Guy mi talent yi boo yëpp moo leen të. Te booy bi mu ko booleel ndaanaan la si bëre. Non, loolu la mën. Am na ñoo xamante ni joo soxla woon ñuy togg rago. Mais mbaxal sax buñ ko defee si làmb ji mu saf.
Ndeysaan.
Ay ñoom Kanji, ah, ay ñoom ay kii nu mu tuddati, ah, borom mercredi Ousseyn, ah.
Ay Mor Diouf.
Ñëpp ay der lañ. Xoolal gars yi, xaalis lañ ëpp gars yi de. Mais gars yi borom jom lañ, ñi tëgg si booy yi borom jom lañ. Na leen état bàyyi loxo. Parce que tamit nag lii yombul de.
Milano Production di waaj le 2 dox ay combat yi doy waar jeunesse le 2.
Non, kooku waay kooku fan la doon? Eh, kooku fan la ne?
Milano ngi.
Waay, Milan fële la, France.
Voilà, Italie.
Fii la ñuy wax.
Sénégal.
Waaw, koy bàyyi.
Mam Bamba mooy waajal le 2 novembre fii arène nationale.
Waaw, Mam Bamba jeexal nay wax. Xaayaan ku dégg séeréer. Mam Bamba bu soxlaa kuy dem, ku dul dem, ñëpp a war a dem. Xaayaan ku dégg séeréer. Maanaam boo may laaj, bul may laaj ci ay Mam Bamba ak yooyu. Waxal ma ngóor sax moo tane nga naa ma wop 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 wop. Saalu sëñ Muntaxa laa ko jëlee. Sëñ Muntaxa ni ma laamu dafi am 3 fan, ma ne wop wop wop.
Eh waay ndaw Samba ndaw, looloo neex.
Ñu ngi fi nga xamante ne nii moom mooy journée Mbewaan Production. Reenu Guy war a def grand combat bi moom ak Boylo. Reenu Guy tuus lu neex, Boylo tamit tuus lu neex, xel dal, amateur yëpp toog di seetaan. Lan nga ñu mën a wax tey?
Non, ba combat la. Fallou, combat bi combat bu neex lay doon. Ndax Reenu Guy, li ma wax fee moom laa lay dolliwaat. Reenu Guy dafa yor benn genre tàkk boo xamante ni bu booy bi fexee mu tàkk, mën na koo daan lu gaaw. Ndax Reenu Guy, saa yoo ko cokkaasee, buy ñëw alir lay ñëwee. Parce que àll lay ñëwee. Te mbër muy ñëwee àll moo gën a neex a daan. Mais boo xeexee ak moom doo dem. Mbër mee bu ko xamee rek day noppalu.
Ndeysaan.
Da koy appel cour a xaar ko. Ndax Reenu Guy ak Jacob Ba ak Alliance Balde ñoo yem jàngoro. Soo leen cokkaasee rek dem nañ.
Kon
Waaw, koy cokkaas mu dem moo gën a neex a bëreel. Da nga ko naan rang di xaar mu fay si. Booy def demi flexionné, da nga koy tibb ba doyal.
Eh waay, kon mën nañoo ñot ne combat bi du yàgg.
Non, mën na yàgg, mën na bañ a yàgg. Ndax kii bu toppul li ma bu bëree ni ma la wax du yàgg. Na ko taf ku nga xool. Da ngay seet Reenu Guy ne day fayu far force.
Day ñëw.
Te daa war a xaar ba war a tàkk-tàkk.
Ndeysaan.
Mais du xaar ba war a tàkk. Pour moom boo ko dóoree rek daa war a fayu.
Ndeysaan.
Te mbër muy bëree noonu nag di nga yàgg a juum. Mais ndaanaan la moom Reenu Guy.
Ñu gis tamit Siteu ak Modou Lo ñuy préparer le 24 novembre di combat royal. Siteu nag, ñu bëri am benn laaj bu ñuy laaj ci moom, muy maanaam boos bi nekk ci ginnaawam lan la, loolu lan la quoi, lan la en fait?
Non, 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 loolu teru koo bëree. Non, nit ak jàngoroom. Xoolal, nit day yor xoor bu ndaw, nga gis nit ku yor xoor bu mag. Mais xoolal loolu. Nit ñi noonu lañ demee. Kooku loolu teew koo def dara. Baar fixe sax mën na koy def. Baar bi muy nelaw nii mën na dem ba day am daar daar. Loxo bu yàggee liggéey wala muy xarmat, bu yàggee day daar. Xoolal fi téer di daare fii la, parce que siso baa tax. Te pourtant boo ko xoolee ne lii koor la, te du koor, daar la. Mais xoolal, nit bu jàngoro méttiwu rek te mu koy bëri waale ba egg si fii, yéen a koy doog a gis. Mais Siteu lii yàgg na si moom. Mais nag lamb moo àgg foo xamante ne bala ngaa bëre léegi summeeku, ñu xool sa forme, xool sa taay, moo tax ngeen gis yu bëri. Mais man bi mu mosaan a tàkk fii dama ko daan xool, jéggi naa loolu.
Bëri bi la ñu si mën a wax bëri bi.
Xoolal, damay wax, ah, xoolal njool mi ca bu commencé ndekki ñaari ndekki. Mais Siteu bu feesee doo dégg loolu. Mais feesagul.
Daa des.
Waaw.
War naa yokkaat.
Mën na fees mu suulu. Dootoo ko gis.
Coow li bëri loolu ci combat boobu noonu. Ñu ne dóor mu daanu mun naa am, quatre appuis mun naa am. Ban jàngat ngay def ci
loolu? Loolu mbaxalu Saalum la, lu ne mën na saa am. Fallou, Fallou, gejj bu ko sa bañ a gis. Siteu mu ne màmm. Hop hop, bu xamul fi muy taxaw, mën nañ koo dóor mu dem fu ko neexul. Mais Modou Lo mu ne day forcer Siteu. Mën na ko appel gauche, indi droite bi, hop hop hop. Siteu ay bomb la yor. Mais yorul ay jam-jam. Mais bomb yi moom fii boo ko jëlee xam ne jël nga bomb bi. Waaw.
Tey jii boo yoroon Modou Lo di ko conseillé, lan nga koy conseillé?
Non.
Boo yoroon Siteu it, loo koy conseillé?
Xoolal, léppi mbër, léppi mbër laa la wax si làmb. Modou amul loo ko si conseil.
Xarañ la.
Parce que xoolal bi mu jógee ak léegi rek si roi des arènes bi wane na fi beneen Modou Lo. Kon bii nii nii amul loo si corrigé.
Siteu.
Ni mu doon bëree rek lay bëree si. Siteu nag mu teel a ñeme sa waay bagaar ak moom. Parce que Siteu bu mu bañ kuwam dal. Parce que kuwam mën na dal am lu bëri. Mu seef ko. Pourquoi pas? Parce que Modou Lo boo ko dumawul doo ko daan. Kon teel koo ñeme duma ko. Teg sa doy. Xàcc xam ne jàmm gën a soxla. Ay ñoom làmbaloog nee na de fa la ñuy añsee. Ne wëpp mu nga tàq si kawam. Indi fi lu kenn amul. Parce que Balla Gaye bala koo daan day xaar rek arbitre soufflé rek mu dox si kawam. Balaa bagage yi tàq mu daan ko. Mais mën na xool si kooku.
Ada Fass Lac de Guiers.
Non, loolu.
Ñu bàyyi la lambalo ko tëjal ñu. Looy wax ci Mbewaan Ibra Diouf? Lan ngay wax ci borom bis bi tey, Mbewaan Ibra Diouf?
Non, jàmbaar la. Parce que tey jii xoolal li mu indi, Reeni Guy ak sawaay. Reeni Guy mi talent yi boo yëpp moo leen të. Te booy bi moo ko booleel ndaanaan la si bëre. Non, loolu la mën. Am na ñoo xamante ni joo soxla woon ñuy togg rago. Mais mbaxal sax buñ ko defee si làmb ji mu saf. Ay ñoom Kanji, ah, ay ñoom ay kii nu mu tuddati, ah, borom mercredi Ousseyn, ah.
Ay Mor Diouf.
Ñëpp ay der lañ. Xoolal gars yi, xaalis lañ ëpp gars yi de. Mais gars yi borom jom lañ, ñi tëkk si booy yi borom jom lañ. Na leen état bàyyi loxo. Parce que tamit nag lii yombul de.
Milano Production di waaj le 2 dox ay combat yi doy waar. Jeunesse le 2.
Non, kooku waay kooku fan la toj? Eh, kooku fan la ne?
Milano ngi.
Waay, Milan fële la, France.
Waaw, Italie.
Fii la ñuy wax.
Sénégal.
Waaw, koy bàyyi.
Mam Bamba mooy waajal le 2 novembre fii arène nationale.
Waaw, Mam Bamba jeexal nay wax. Xaayaan ku teg sereer. Mam Bamba bu soxlaa kuy dem, ku dul dem, ñëpp a war a dem. Xaayaan ku teg sereer. Maanaam boo may laaj, bul may laaj si ay Mam Bamba ak yooyu. Waxal ma ngóor sax moo tane nga naa ma wop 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 wop. Saalu sëñ Muntaxa laa ko jëlee. Sëñ Muntaxa ni ma laamu dafi am 3 fan, ma ne wop wop wop.
Eh waay, ndaw Samba ndaw, looloo neex.